Mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, ñu nekk ci Casamance, plus précisément ci benn dëkk bu ñuy wax Bagaga, dans la commune d'Adéane. Fu ñu taxaw nii nag, chantier la, chantier Agropole Sud bi nga xam ne nii ci kanam tuuti le président de la République Bassirou Diomaye Faye, mi nga xam ne nii dafa nekk en tournée ci biir Casamance, dafa yegg si daal di visiter chantier bi. Chantier la bi nga xam ne nii chantier bu rëy la. Travail bi, ku ko sumb di société bu ñuy wax Go Group. Donc ñoo nekk ci liggéey bi nga xam ne nii lu des pour mu yemb bëreetul, parce que pare na à 80 jàpp 85%. Ñu war ko inaugurer normalement au mois de janvier bi nga xam ne nii fa la ñu jëm. Kon lu ci des taxu koo bëri. Donc agropole bi nag dafay dëppook activité yi nga xam ne ni aussi mu ngi am biir Casamance te méngoog gis-gisu autorité yi nga xam ne ni ñoo nekk ci bopp réew mi. Suñu ginnaaw ni gis nañ fi benn hangar de stockage, capacité 3600 tonnes, donc pour stocker seeni produits ñu dëkk ci localité bi, les industriels, et cetera, et cetera. Peut-être dootuñu amati yenn jafe-jafe yi. Emploi aussi dina ko créer, parce que jàpp nañ ne mën na créer 30 000 ba 35 000 emplois. Donc mu ngi noonu, le président de la République kon war a yegg si ci kanam daal di visiter chantier bu yaatu bi de.
Projet Agropole, comme ni ko sama ñi fi jiitu waxee rek, projet boo xam ne état bi moo ko instauré au Sénégal. Bi nag mooy première phase bu ñu def à Ziguinchor. Projet bi, surface bi mu ngi nekk 85 hectares, wante 40 hectares, 40 hectares la ñu aménagé. Moom la ñu répartir ci sept zones. Zone A bi moo yor administration bi, guichet unique bi, poste, bureau de poste bi ak service financier ak parking couvert de panneaux solaires ak bureau magasin d'intrants, mooy salle fi ñuy denc produits locaux yi, fi ñu koy denc avant ñu koy transformer. Donc yooyu moo nekk ci zone A. Zone B bi fi la logement yi nekk ak ay pavillon. Foofu nag ñi nga xam ne ñoo war a dëkk si fii ak étudiants yi, ñoom la ñu dëkk foofu ci pavillon ci zone B bi. Zone C bi nag mooy espace commun, fa la centre de santé bi nekk, centre d'excellence bi, guichet kii bi, restaurant yi, salle sport bi ak supérette bi ak espace vert bi nga xam ne moo ëpp doole ci chantier, ci projet bi. Espace vert itam fa la nekk. Bu ñu jógee foofu ci zone C bi dem ci zone D. Zone D bi fa la kii bi nekk, forage bi nga xam ne fa la ñuy pomper ndox, mu am château d'eau boo xam ne mooy alimenter projet bi yëpp, ndax duñ jël ndoxu Sen'Eau, mais ndoxu forage bi lañ jël pour alimenter projet bi. Zone E bi fa la station service nekk, station boo xam ne mooy jaay essence, mooy jaay carburant. Fa la ki tamit nekk pont bascule bi. Pont bascule bi fa la ñuy poser camions yi nga xam ne ñooy ñëw, balaa ñoo dugg ñoom ñu poser leen, balaa ñu génn tam ñu poser leen. Donc zone E bi. Zone F bi moom ay parcelles yoo xam ne dañu ko bàyyi pour entreprise yi nga xam ne ñoo fa samp fii, ñu bàyyi ko place pour ñoom. Zone G bi fa lañ nekk nii, fi ñu toog nii mooy zone G bi, fa la kii bi nekk, hangar bi ak chambre froide bi nga xam ne juróom-ñetti chambre froide la pour produit yi nga xam ne dañ ko liggéeyee pare, fa leen koy denc mu bañ a yàqu. Après am na tam atelier mécanique boo xam ne mécanique, oto yu panne wala camion yu panne ak yooyu yëpp, fa lañ koy réviser. À part loolu tam, am na parking gros porteur, parking couvert itam mooy jël poids léger yi, wax nañu ko sànq. Am na fi 15 parking yoo xam ne panneau solaire la, panneau solaire yooyu mooy alimenter énergie solaire bi. À part loolu tam, voirie bi mooy tali bi nekk ci biir. Am na tali boo xam ne pour oto yi la, mooy goudron bi comme bi ñu taxaw nii, ak parking bi fi nekk nii, parking hangar bi ak chambre froide bi. Am na aussi réseau divers yi, mooy assainissement bi, fi nga xam ne bu tawee fu ndox mi jaar ay caniveau la, ak foo xam ne ndoxu douche yi, ndoxu fosse itam am nañu réseau. À part loolu tam, courant bi, am nañu quatre postes courant yoo xam ne ñu ngi ci chantier bi. Deux yi moo alimenté li fi nekk gum, ñu bàyyi fa prévoir deux yoo xam ne pour ëllëg entreprise yi ñëw mën fa nekk. Bàyyi nañ tam espace boo xam ne tam ëpp na 30 hectares yoo xam ne pour entreprise yi nga xam ne dañoo war a ñëw samp fii, nga xam ne dañuy transformer ay produits locaux, ñu bàyyi leen place. Ku ci demandé, ñu defa, ñu jox la terrain moom nga mën a implanté wu fii, mën a développer. À part loolu, am na fibre optique. Fibre optique moom mooy internet. Internet bi mooy doxal lépp léegi. Fi ngay nekk di wax ak bitim réew, di lancer commande, di envoyer li yëpp. Donc internet bi tam mu ngi fi. Donc loolu lañ prévoir fii. Léegi 85 hectares yi, dañoo aménager 40, mu des 45. 45 yi moom la président ñëwoon tey tam. À part visite bi mu def tey, daf ci boole lancement, def pose première pierre aménagement 40 hectares yoo xam ne dañ koy bàyyi entreprise yi. Foofu du am bâtiment, ndax bâtiment yi moom tabax nañ ko ba pare. Foofu day nekk terrain comme ay tool rek. Entreprise bu bëgg a terrain, ñu tabax, nga ñëw tabax, tabaxal sa bopp, gérer sa bopp. Donc mooy 45 hectares yoo xam ne moom moo nekk fële vers l'ouest. Donc loolu daal mooy ci tënk li ma mënoon wax ci présentation agropole bi nga xam ne mooy premier au Sénégal. Go Group moo ko tabax, moo ko réalisé, te ñëpp gis nañ kontaan te président ak ministre bi tey bi ñu fi ñëwee, xam ne Go Group liggéey na ci temps bu toll nii, mu liggéey fi lu toll nii, ak difficulté yi mu jànkuwanteel ak yëpp, mu liggéey ko ba mu agsi fii, ñëpp kontaan bi. Alhamdulilah, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Kàddu gii may jël fii nag du samay kàddu, kàddu PDG Omar Gueye moo waxoon naa wax ci turam. Mu ne nag yéen ñi nga xamante ni yéen doon liggéey fii ci agropole bi ba agropole bi tollu fii, nee na mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Nee na gis na seen taxawaay, gis na seen njàmbarte, gis na it Pastef bi ngeen war na ci liggéey bi bañ tey ñu mun a am li ñu am tey. Président mën a ñëw fii, nee na mënu leen a fay. Li mu mën rek mooy ñaanal leen Yàlla, sant leen. Nee na liggéey bii ngeen fi liggéey, gis na lépp, xam na lépp. Nee na ci biir xolam, yéen ak moom yéen a bokk liggéey bi, ëppale wu leen ci dara. Li ngeen def nag ba mu ñëw fii, du ko fàtte jamais. Te nee na tàll na leen loxo yéen ñëpp, yéen ñu fi liggéey ñëpp, du ko dalee ci directeur des travaux bi ta nekk fii di Ibnou Sare Mansour mi nga xamante ni lépp lu étude moo ko yor, Billo Ba bi nga xamante ni mooy directeur technique waroon teew fii, moom mu am gàllankoor ci beneen liggéey bu ñu ko sant, moo tax teewul. Moom it Omar Gueye mi ngi koy gërëm, di gërëm nag collaborateur mi nekk ci chantier bi yëpp, bàyyiwuñu conducteur des travaux, à commencer par monsieur Aliou Ndour. Topographie ñu ngi leen di sant, environnementaliste bi ñu ngi lay sant, ñi yor environnement bi ñu ngi lay sant, ñi yor APE bi ñu ngi leen di sant, sous-traitant yëpp ñu ngi leen sant. Mais nag di jël nag cant sous neenam santam ci sous-traitant yi, di ko teg ci seen kilifa gu tedd gi jéey, ndax moo fi mag ci chantier bi. Bu meloon neneen, mënoon na demee neneen, mais moom it dafa yaatal ba xale di ko maamoo, ba ko utal ko sax tur ci chantier bi pour rek ambiance ci chantier bi. Nee na ci loolu yëpp mu ngi leen ciy gërëm. Gis na nag xam-xam feeñ na fi, njaboot feeñ na fi, lu ne feeñ na fi ci chantier bi lépp nag. Nee na munu mu kontaanteem am na fu mu tàmbale mi amul fu mu yem. Nee na nag entreprise bi seen entreprise la, ku ci nekk loo ci doon def benn na nga ko def fukk, ndax njëriñ li ñun ñëpp ñoo ko bokk. Entreprise bi mooy seen deuxième famille, ndax Temps bii ngeen def fii ci chantier bi, du ngeen sax def ci seen i ay kër. Kon loolu xam na ko. Kon donc ku ci nekk fa nga nekk, yaa fay Omar Gueye. Kon loolu la ko waxoon, nañ jotale kàddu yooyu. Nee na mi ngi leen sant bu sant yem.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax mi ñu may ñu égaliser lu mel nii, di gërëm personnel bi bu baax a baax a baax, à commencer par Youssou Sall mi xam ne moo yoroon taxawaay bi, ànd ak Mansour Guèye, Dopa Diallo, Biro Ba, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, di leen wax nag ni nañu yokk taxawaay bu baax a baax a baax, mën a pare rapidement ce projet, jox ko l'État du Sénégal mu mën koo jëriñoo bu baax a baax a baax. Pam ñi ngi mi fi nekkan di daw guddeeg bëccëg aussi, maa ngi koy jox samay félicitation, di ñaan Yàlla suñu Borom jàppale ñu ba mu yegg ci alhamdulilahi rabbil alamina, yeneen yu ko ëpp doole topp ci, ñu ànd liggéey ko incha Allah, muy l'intérêt du peuple. Et ñu jàngat ci nii les entreprises locales, bu ñu leen dooleelee, jàppale leen, li fi les entreprises d'étrangers di def mën nañ ko. Te loolu moo doon le challenge. Te Yàlla suñu bopp, suñu Borom ñuy dimbali ba ñu ngi ci tànku réussir si ko. Di leen nuyu, di leen sant bu baax a baax.
Merci.
Merci.